Maa ngi tudd Ñoxor Diagne, di coordonnateur u REFAS, réseau des enseignants favorables à Sayer Diop. Mooy kuréel bi nga xam ne dafa ŋànk jàngalekat yi nga xam ne dañuy jàppale Sayer Diop. Waaw, ñu ngi dëgmal maanaam élection yu am solo, ñu koy wax ay élection locale. Ñun fi ñu toll nii dañoo pare pour jàppale suñu leader DG Sayer Diop pour mu nekk candidat. Moom Sayer mooy suñu candidat, moom la ñuy jàppale. Pare nañu pour jàppale ko pour véritablement élection yi di ñëw. Pare nañ ci parce que moo ñu doy à travers li nga xamante ni moom lay jëf ci dëkk bi. Loolu moom lañ xool ba gis ne kii daal mooy meilleur profil, parce que Sayer boo ko xoolee ci fànn yu bari, parce que boo xoolee ci wàllu politique bi, bi ñu xoolee dernière locale yi di 2014, cavalier seul la dem, maanaam càppaacoli la woon, àndut ak kenn, daal di ñëw classé wu troisième ci ginnaaw Benno Bokk Yaakaar. Te kooku boobu tey responsabilité yi nga xamante ni état bi, président de la République dénk na ko, boobu sax yoru ko woon. Mais gis ngeen tey kon bu taxawee bu ñu dem ba 2021, muy 7 at, su taxawee ne damay day laaj mairie bi, xel def ciy dal, parce que koo xamante ni nii nekk woon DG, nekkoo leneen, daal di ñëw tey, Sayeru 2014 ak 2021 du benn. Léegi nag loolu bokk na ci yi nga xamante ni boo tax mu doy ñu, ñun waa REFAS, ñu ne kii Sayer mii mooy doon suñu candidat. Ñun bootuñu ci ginnaaw kenn. Réseau REFAS, réseau des enseignants favorable à Sayer Diop la, favorable ci keneen. Ñun Sayer la ñu am, Sayer la ñu xam, moom moo ñu doy. Wax naa leen benn bi mooy 2014, cavalier seul la dem, classé wu troisième. Li muy jëf également ci dëkk bi, ñu mën cee lim lu baree bare, tax na également mu dal xel. Benn bi ci wàllu social, gis ngeen li mu def récemment fii ci quartier Cheikh Anta, ci ambulance boobu nga xam ne loolu ku ne ciy bokk, defalu ko waa Cheikh Anta kese, waa Diourbel la ko defal. Tey fi ñu toll nii, xale yi ñëpp a sawar ci stade bi di fa dem di fa football, parce que dafa leer naññ, daf ko éclairé. Kon loolu wax dëgg bokk na ci li nga xamante ni Sayer dal na xel. Ak leneen ak leneen, groupement yi, ndimbal li, lu xew mu dugal ci loxoom, lu xew rek. Inondation bi mu amee, gis ngeen li mu ci def. Pas plus tard barki démb, ñun bokkoon naa ci délégation bi nga xam ne ci màggal gi dem nañ fële, nu mu tuddati, hôpital, daal di mu jël xaalisam jàppale ko waa hôpital. Man délégation bi bokkoon naa ci. Kon gis ngeen loolu ay jëf yu rafet la. Keroog dem na ci daara Soxna Daba bi, yóbbu fa ay lamp. Man mii di wax bokkoon naa ci délégation bi. Kon nag buñ gisee koo xam ne du ministre, ab DG la, te yàggul ci DG bi, DG bi 2 at dong la ci def, di leeral stade bi, di joxe ambulance, lu ko lu waa Njaareem xewle mu taxaw ci, kooku wax dëgg Yàlla dal na xel. Te dafa am loo xam ne aussi lu xaw a jafe la, c'est-à-dire dafa am li ñuy wax ancrage politique. C'est-à-dire boo xoolee 12 départements yi, fu ne am na fa ku ko fa toogal. 12 départements yi, 11 la ak bu Diourbel muy 12 communes, pardon, 11 communes yi, 12 communes yi du moins, 11 yàlla ak benn bi. Donc 12 communes yi, foo dem Sayer Diop nga fa, ab répondant nga fa. Loolu nag nekk na loo xamante ni wax dëgg Yàlla dal na xel pour Sayer mën a jiite Njaareem. Loolu daal moom laa la newoon ne ñun waa REFAS amuñu beneen candidat, xamuñu beneen candidat, DG Sayer Diop mooy suñu candidat. Te am na leneen loo xam ne dama ko ci yokk, dama koo fàtte woon, muy ndaw, muy xëyu ndaw yi. Xëyu ndaw yi am na lu mu ci def fële ca AEME ba fi mu nekk, agence de l'économie pour la maîtrise de l'énergie. Am na ñoo xam ne jël na leen fa ñuy liggéey, di am seen tuut, di ñëw di ci jàppale seeni waajur. Loolu lu am solo la. Te li ci gën a neex nag mooy ay emploi yu garanti la, ay CDI yu garanti, nga xam ne même moom bu fa nekkatul, ñooñu dañ fay sax dàkk di liggéey. Lii moo tax ñu ne Sayer Diop daal moo ñu doy ci Njaareem ci. Voilà, léegi lii nga xamante ni lim nañ ko lépp ci poosam, lu mel ni ambulance bi, ci poosam la ko jëlee, li mel ni ambulance bi. Liggéey yooyu ma wax également, am na liggéey, maanaam entreprise u boppam boo xamante ni da ciy jël waa Njaareem ñu ciy liggéey. Loolu kon gis ngeen ne wax dëgg Yàlla kooku ëllëg buñ ko dénkee ay responsabilités yu gën a yaatu, waa Njaareem dinañ ci gën a gis seen bopp. Jërë ngeen jëf.